Ñu ràññee ko bu baax a baax. Moom nag génn na àdduna. Tey jii la ñu yëkkati néewam ci hôpital Aristide Le Dantec. Muy taskatu xibaar, waykat ak i jegeñaalem, ku ci ne teewoon nga indi seere bu rafet ci waykat bi. La ñu ne moo ko faat nag ab jàngoro ju ko tëraloon la, muy royo ji doye di. Dinañ wax ci keneen ku ñàkk bakkanam, waaye kii nag dañu ko faat. Ibrahima Bari lay wuyoo. Moom démb lañu ko faat ca stade Demba Diop, gannaaw ba nga xamante ne rek match ba doxoon, maanaam lamba ji doxoon ci diggante Ama Baldé mi nga xamante ne moom moo nekkoon supporter am ak kii di Niang, Ibrahima Souleymane Niang. Mu nekk nag combat boo xamante ne moom moo doxoon kon ci diggante ñaari mbër yooyu. Gannaaw bi nag la ñu ko faat moom Ibrahima Bari. Ñuy wax nag ay supporter yu ki nga xamante ne rek moom mooy mbër boobu ñu gën koo xam ci Malick Niang, ñoom ñoo ko faat. Atam nag mi ngi tolloon ci 38, mu nekkoon itam ab menuisier. Daañu wax nag ci ab grève boo xamante ne ni kuréel gi ëmb liggéeykatu mbalit yi di intersyndical bi, ñoom daal nañ koy tàmbali niki démb la ñuy ñaxtu nag bokk na ci seeni payoor, waaye tamit ay anam yu xamante ne ni anam yu nekk la yu jaar yoon yoo xam ne dina mën a tax ñu yeggale seen liggéey def ko ci anam yu jaar yoon. Ñoom nag démb la ñu daal di banque seen loxo kon ci lu soxal ci lépp loo xamante ni jëm na ci tonn mbalit. Daañu àddu itam ci plan bi nga xamante ne tëral nañu ko, muy plan bu bees. Plan bi nag li ko tax a jóg moom mooy xeex yenn xeetu jàngoro yi lu ci mel ni grippe, waaye tamit bépp xeetu jéeya boo xamante ne ni mën naa am fii ci Sénégal. Ki ko tëral nag di nguurug Sénégal lëkkaloo ci ak ab kuréel gu bàyyeekoo fële ca États-Unis. Jëruñ ji dénk lépp lu jëm ci biir réew mi doon na teewee boobu ndaje. Yaatu bi tey ji nag ñi ngi ko defal ci njàng mu kawe mi ak naka la étudiants yi nekkee ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mu nekk nag anam yu doy waar, léeg-léeg du ñu am place ñu toog, léeg-léeg du ñu am micro buy mën a tax ñu dégg seeni professeur. Loole yépp nag nekk na loo xamante ni daañu ko gëstu bu baax a baax ci biir xibaar yi. Mbokkee xarit yi ñuy seetaan, li mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Yaatal geeg faram-fàcce ci gën a xiis lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ñu di ko tàmbali ak ki nga xamante ne nag dañu ko faat ni ki démb, gannaaw jongante bi nga xamante ne mi ngi doon dox ci diggante Ama Baldé ak Malick Niang. Kii nag ab supporteru Ama Baldé la, muy Ibrahima Bari lay wuyoo. Atam mi ngi tolloon ci 38. Dañu ko daal di faat gannaaw ba combat ba jeexee. Moom nag dañu wax ni supporteru Ama Baldé la woon. Ñooñu jiiñ nag ne ñoo ko faat, ñoom dañoo farak Malick Niang. Ab xeer nag lañu ko sànni ci bopp bi laata ñu koy sëqatoo mu ñàkk bakkanam. Gannaaw bi moom sax ab menuisier la woon. Ñu daal di addu itam ci keneen ku ñàkk bakkanam, mu nekkoon waykat fii ci Sénégal, ñu ràññee ko bu baax a baax. Pape Mboup génn na àdduna. Tey ji la ñu yëkkati néewam ca hôpital Aristide Le Dantec. Muy taskatu xibaar, jegenaale ak ñi nga xamante ne nii ay mbokkam la ñu, artiste ku ci ne teewoon nga fa indi nag seere bu rafet daat koy teg ci kaw ki nga xamante ne moom moo génn àdduna. Moom nag la ñu ne moo ko faat jàngoro yu roño la, muy roño ju doye ji. Dañ ci ànd ak Aliou Kane.
Ay woykat, ay taskatu xibaar ba ci ndawal ministère de la culture teewoon nañ ci levée du corps bi. Kàddu gi nag benn la: Pape Mboup doonoon na ku làmboo ay jikko yu baax.
Nekkoon nit koo xam ne li nga xam ne moom laay jàpp ci moom, moom mooy non seulement dignité am, mais aussi Pape nekkoon na nit koo xamante ni mënul sukkandiku ci benn dimbal. Loolu moom moo nekkoon lu ma en dehors nag maintenant du fait que Pape bokkoon na ci woykat yi nga xamante ni vraiment Sénégal li nu ñàkk dafa rëy.
Pape Mboup, je crois que dimension musicale ñëpp xam nañu ko. Man dañoo mos a daje muy jouer, ma ne ko: "Pape, yow moom li ngay def nii vraiment du koo xam ne dañ la war a toog wala loolu." Man de mën naa seede ne Pape Mboup mosuma toog ak moom waxtu jot mu jóg mu faat ko te demul julli ji ko.
Mu ngi wuyoo boromam ci feebar bu ñuy duppee insuffisance rénale. Mu tëral ko ci diiru benn at te sax amoon nañu ko taxawu. Mu wuteeg lool li lenn ci taskatu xibaar yi ne 400 000 francs dong ko manqué woon ngir faju. Loolu sax moo waral mu faatu.
Pape amul jafe-jafe xaalis, amul benn problème, amul jafe-jafe xaalis, parce que ñun ay doomam ñi ngi France am les moyens. Ñun ñi nga xam ni ñooy magam duñ ko seetaan ba suñu ko seetaan.
Ñu mel ni BSDA, ñu mel ni ay xaritam ñoom Pape et Cheikh, ñun ñëpp daal ku si nekk daal def nga sa kéemtalaay kàttan ci fépp foo ko mënee. Ba aujourd'hui am naa yaakaar ni bi article boobu génnee, ñun suñu bopp daf noo jaaxaloon.
Pape Mboup jaar na ci groupe bi ñu naan Renea Band bu Diourbel, Super Jamono bu Omar Pène ak Ngéwél gi bu Thione Seck. Yàlla na suufu njaareem sedd ci kawam.
Kon baat boobee kenn dootu ko dégg. Télévision Futurs Médias ci samay kàddu mi ngi jaale Pape Mboup moomee, di ko jaale mbokkam, di ñaan nag yàlla suñu borom xaare ko àjjana te oyofal suuf ci kawam. Waxoon nañ ko ci ponk xibaar yi, muy mbootaay gi ëmb boulanger yi ci Sénégal. Ñoom nag daal nañuy sàkku ci nguurug Sénégal mu xoolaat bu baax a baax njëgu mburu bi nga xamante ne nii wàññi nañu ko. Loolee nag doon na mbetteel ci njëriñ ji dénk lépp lu jëm ci wàllu njënd meek njaay mi, ndax xaaruñu woon loole ci mbootaay gi ëmb boulanger yi. Waaye nag teewul njëwriñ gi ne dina def kéemtalaay kàttanam ba amalay waxtaan ngir gën a xoolaat jafe-jafe yi nga xamante ni nii aju na ci wàllu mburu mi, moo xam nañu koy distribuer di ko yóbbu ci jaaykat yeeg lu ni mel. Loolu yëpp nag daañu ko xoolaat bu baax a baax ba seet daal lan moo ci mën a doon saafara. Syndicat bi ëmb ñi liggéey ci wàllu mbalit mi, ñoom nag dañoo daal di banque seen yoxo ni kii démb. Li ko waral bokk na ca la ñuy laaj boobu ba tey, muy seeni payoor mu gën a duun, waaye tamit ñu teg leen ci anam yoo xamante ni anam yu baax la ngir ñu mën a def seeni liggéey. Waaye nag kuréel googe lii di Front unitaire moom feeluwu leen ci, ndax ñoom nee nañu dinañ taxaw tem ngir for mbalit mi ba askan wi bañ a am ay jafe-jafe. Adiatala Mardian.
Mbalit mi suñu moyuwul du am kenn ku ko tonni. Li ko waral rek moo di kuréel intersyndical bi banque yoxam ngir rek ñu xoolaat seeni statut wala di laaj ñu yokk seeni retraite, mu bokk ci seeni mbébét. Wante lii di Front unitaire bi xamal nañ ne bokkul ci grève bi, mu ngi dalal xelu nit ñi dina rek li war ci tonni mbalit mi ñoom dinañ ko def.
Travailleurs yi amuñu bulletin de salaire, bu weer bi dee du ñu mën a lire seen salaire. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy que dañuy wax ne ñun dañuy revendiquer âge retraite bi à 60 ans. Gars yi dañu amel 2 mois de congé yoo xam ne dañu ko war a fay. Dañuy dem grève tey, à partir de tey, te gis nañu ne grève illimitée la ñuy def.
Front unitaire des syndicats du nettoiement te ma constitué ko ak le camarade Ousseynou Diop, ñun bokkuñu ci grève bi, bokkuñu ci tey, bokkuñu ci ëllëg. Yàqaluñu maa Samba, yàqaluñu maa Demba.
Ñaari kuréel yi di artu nguur gi rek ci bëgg a jël ñenn nit ñi di leen wuutu ak diñ ko ñaax tamit ñu aar képp ki nga xamante ni mu ngi ciy liggéey te dara ba dara du ko gàllankoor.
Yëg nañu nag ne ñoom ñi ngi jël ay nit di leen waaj a dugal ci biir secteur yi pour ñu liggéey su suñu place. Ñu ne loolu légalul. Suñ ko defee, ñun dinañu opposé wu ba pare dinañ leen attaquer en justice parce que ñun nous sommes en règle.
Barki démb dégg ngeen concessionnaire yi def ay communiqué, ñoom nee nañu bokkuñu ci grève bi parce que dañuy liggéey. Ñun aussi ñi nga xam ne ñoo bokk ci suñuy kuréel pour rassurer les populations yi dañuy liggéey. May interpeller état bi rek mooy que ñu jël seen responsabilité pour que force reste à la loi.
Front unitaire ak intersyndical nettoiement ñoo ngi ñaax Entente Cadak-Car ubbi ay waxtaan ngir rek saafara jafe-jafe liggéeykat yi di yëngu ci wàllu mbalit.
Adiatala, ñu di ko jaajëfal bu baax. Nataal yi bu ngeen ko gisee xam leen ni Thiawlène la. Thiawlène doonub quartier nekk fële ca Rufisque. Foofee nag géej ga moo wutali dëkkuwaay lu toll ci juróomi gaal yàq nañu dëkkuwaay itam naka noonu yàq nañu. Mu nekk nag loo xamante ne nii yitteel na lool askan wi, sonal leen ba tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu jàppale leen bu baax a baax ngir ñu mën a jël ay matuwaay ba mën a fegu ci xeetu jéye yooyu ñu duppee changement climatique. Suñu naataango di Saprera moo ñu taatanal yooye nataal. Ñu daal di àddu nag ci plan d'action bi nga xamante ni nguurug Sénégal tëral na ko lëkkaloo ci ak commandement bu réewum États-Unis ak centre bi nga xamante ni moom mooy gëstu ci wàllu wér-gu-yaram ak ci xeetu jëye ak lépp loo xamante ne dafay taxaw ngir jàppale doomu aadama. Plan d'action bi nag li ko tax a jóg moom mooy xeex yenn jàngoro yi lu ci mel ni grippe, waaye tamit mën a fegu ci lépp loo xamante ni mën naa doon jëye di gàllankoor doomu aadama. Loolee nag tey jii la ñu ko tëral ci teewaayu jëriñ ji dénk lépp lu jëm ci biir réew mi. Dañ ci ànd ak Aïssatou Paye Fall.
Naka la nguuru Sénégal di fegoo mënd beeg feebar yi ak bépp catastrophe? Looloo waral lëkkaloog ministère de l'Intérieur ak waa États-Unis.
Xam nga adduna bi dafa at bu nekk day jàkkaarloo ak ay jafe-jafe yu bëri, maanaam yu mel na mbënd mi, mais surtout ay yeneen jéye ak yeneen feebar yu nga xam ne dañuy law ëpp Sénégal, gën dëkk bi dem si yeneen dëkk.
Wala am yeneen feebar yi nga xam ne si yeneen dëkk la am nar a ñëw si Sénégal. Loolu yëpp ay jéyal yi nga xam ne dañu ko war a xeex. Loolu nag munoo xaar bu mu am rek nga taxaw si.
Lëkkaloo bu nguuru Sénégal taxawal ak ay partenaires am lépp ngir aar askan wi.
Mag waaye soxla nañu ba léegi ndimbal. Looloo tax ñoo ngi rafetlu maanaam suñu mbokk américain, maanaam donc US Africom bi nga xam ne moo jël dooleem aussi ak expérience am, surtout aussi alalam, mu dugal ko ci formation yooyu pour dimbale Sénégal.
Ay jumtukaay yu ñu taxawal ak direction de la protection civile nam doyul sax.
Bi déjà xam ngeen direction protection civile, ñëpp xam na ne am def na ay jéego yu mag ci réew mi, ba tax na sax président de la République ci boppam décidé na maanaam jàllale direction bi def ko agence, maanaam yokk ay moyens, muy moyens humains. Chaque fois que mu am catastrophe, muy épidémie, déjà loolu wàllum santé la, mais su amee en même temps bon benn catastrophe bu mel ni inondation ak yoon, en tout cas ministère de la santé mënu si génn.
Ab lëkkaloo nag bu am solo boo xam ne dina mun may nguuru Sénégal mu aar askanam ci yenn catastrophe yi ba loraange dootu ci am.
Aïssatou Paye Fall, diwaanu Matam la ñuy utali. Matam dalal na caravane bi jëruñ ji dénk wàllu cosaan ak aada jiite, mu ëmb nag ay acteurs culturels foofe. Ñi yëngu ci wàllu cosaan ak aada nee nañ ñoom noppi nañu ngir bokk bu baax a baax, waaye tamit def seen kéemtalaay kàttan ci sommet bi ñu dëkkmal, muy sommet de la francophonie. Jëruñ ji dénk wàllu cosaan ak aada ci biir tukkeem boobee dem na nemmeeku xabru Cheikh Moussa Camara nekk ca Gogel. Dañu fa fekki Ali Bandel Niang.
Fii ci diwaanu Matam la ñu amal fukkeelu étape ñeel tournée nationale bi ministère de la culture sumb ci biir réew mi. 11eelu gox bi nag ab CRD spécial la ñu dooree mbir yi, di ab ndaje bi nga xamante ni mboolem acteur culturel yi ci diwaan bi indiwaat nañu, wax nañu seen ay soxla gannaaw bi ñu ñëwaatee ci seen ay doléance. Di ab bëccëg wecce xonte xalaat diggante kilifa yi ak acteur culturel yi, mujjee kon ci ab téere bi nga xamante ni siif nañ ko, mu daal di tënk ambition yi nga xamante ni ministre bi am na ko ci lu ñeel fexe kon ba gën a kattanal caada gi.
Fouta dafa doon dëkk bu doy waar, dafa bari xeet yu bari ñuy dund ensemble, nekk ci jàmm. Tey mooy suñu 10e étape ci tournée yi, mais dafa doon dëkk boo xamante ni dafa am solo lool ci aada biñ fi am. Diversité culturelle loolu lay jëriñ, mooy li nit ñi ànd di dund ensemble, di dund ensemble ci jàmm. Foofu la diversité culturelle nekk. Ci loolu nag moo tax ñu wër Sénégal yëpp.
Gannaaw loolee ñu amal tukkib nemmeeku ca Gangel Soulé ca mausolée Cheikh Moussa Camara. Ndaw diwaanu Fuuta nag daal di bokkoo ci ñaari spectacle yi nga xamante ni rapportu diwaan bi ak ña jóge ca Ndakaaru ñoo bokkandoo benn scène.
Mbiru conservation wu œuvre Cheikh Moussa Camara, waaye dañu war a xam ni li ëpp ci œuvre Cheikh Moussa Camara numérisé nañu ko ba dootu yàqooti. Léegi am na lu ci des loo xam ne mi ngi ci famille bi, mais bul fàtte ni Cheikh Moussa Camara dafa am importance ci Afrique. Fan yii di ñëw danañ def benn conférence bu mag ak IRSICA, ñiy def mbiru gëstu ci mbiru OCI, pour xool nan la ñuy doxalee ba mën a gën a yokk suñu loxo ci mbiru Cheikh Moussa Camara.
Caravane bi ñu amal diiru 2 fan fii ci diwaanu Matam tax na itam ba ñu répertorier 10 secteur d'activité culturelle yu gën a fës. Te nag ci waxtu bi ñuy xam waajal sommet de la francophonie, ñu jàpp ko ci weeru novembre bi ñu jëm ca Ndakaaru, ñi yëngu ci wàllu caada ci diwaanu Matam kat fas yéene nañ cee bokk ak anam bi mu gën a rafetee.
Laata ñuy dikk ci yaatal gi, ñu jéggi suñuy frontière wutali biti réew. Ca Palestine la ñu koy doore. Ka jiite nguur ga jamono yi waat na tey ci kanamu askan wa, xàcc wax na mu fas yéene yore réew ma. Xibaaru biti réew itam danañu yóbbu ba Espagne. Foofee nag roi ba daat nay jébbal lenge yi doomam Felipe. Daañu dem itam ba Russie. Mbootaay nga xamante ne nag moom mooy yëngu ci wàllu kaarange gi nekk ci mbootaay xeet yi daat nay sàkku nag ñu jël saafara ci fitna ga nga xamante ne moom mooy lëmbe Ukraine. Ibrahima Kamara ci leeral.
Sa réewum Inde moom, askan wi dañ doon ñaxtu ndax jigéen ñi ñuy sàkku na mu fa bare jamono ji. Loolee tax askan bi wàcc ci mbedd ya, waaye takk der yi mayuñ leen ko foofu. Loolu nag tax ba ñu bëri mujjee ci am ay gaañu gaañu ci jàppante boobee amoon ci diggante takk der yi ak askan wa. Russie di ñaan njëkk ñu am baat ci mbootaay xeetu àddina bi di Conseil de sécurité bi ngir ñu ut pexe ci fitna bay woy foofee ca réewum Ukraine, nañu mën a def ba dakkal ko. Juan Carlos di buur Espagne daal di nay jox lenge yi doomam di Felipe. Moom Juan Carlos nekk na Buuru Espagne lu ëpp 40 at ci ren, mu toll ci 76 at ci ren, mujjee nag jëbal la ngay ki di doomam Felipe ngir mu wuutu ko sa ba muy dund. Réewum Palestine am gouvernement bu bees, ñu daal di prêter serment tey, maanaam waat ci kanamu njiitu réew mi di Mahmoud Abbas. Ki fa nekkoon njiitu jëwriñ ñi di Rami Hamdallah, waa Hamas ngemb ko, mu jiite boobee gouvernement bu bees di gouvernement nëgëndiku laata ñuy wut pexe ni ñuy amee gouvernement buy wëy.
Ibrahima Kamara, njàng mu kaw mi ak i jafe-jafeem ci université Cheikh Anta Diop la ñuy dem foofee, ñàkkub chaise bu ñu toog, ay haut-parleur, waaye tamit ay anam yoo xamante ne anam yu doy waar la. Étudiants ya ñi ngi ci ay jafe-jafe ci amphithéâtre yi, naka noonu ñu ngi sàkku ci kilifa yi nag ñu tabaxal leen yeneen bâtiment yoo xamante ne dina mën a tax sax xëy na jafe-jafe yi ñuy dund ñu mën caa jógee. Modou Diop, Maymouna Ndiaye.
Étudiants yi xaar ba sonn, mujj gi ñu ne leen professeur bi leen yore du mujj ñëw, ñu mer loolu ne lii mënoon naa ñàkk.
Ñëw cours jóge Fass Mbao, ñëw nar a def cours midi, ñëw toog ba ay midi 26, prof bi ñëwul, dañ ma may obligé ñibbi. Ma logé wu ma fi, Fass Mbao laay jóge, à chaque fois 600 francs ou bien 700 francs par jour.
Bu amee ñuy def cours, am na ñoo xam ne ñu ngi ci biti te ñoom duñ tenir compte ñooñu quoi, dañuy wax à tel point que duñ mën a dégg lan la prof di expliquer.
Ni ko ndongo bi xamle, ñu bokk benn kàddu bi, lu ne lañuy daj ngir déglu bu professeur bi di wax.
Prof bi day ñëw mais micro bi du marché, prof bi day obligé ñibbi parce que du mën a def cours. Amphi bi nu muy feesee nii sans micro, élèves étudiants yi duñu mën a dégg. A bu nekkee amphi A, code B nekk comme kii amphi B si beneen professeur, waaw, su ko defee dinañ mën a toog ñun ñëpp.
Ñàkkum jumtukaay ngir jàng, tabax yu ràpp tegu ci, léeg-léeg étudiants yi ci xeer yi lañuy toog.
Gars yi des fois dañuy ñëw fekk nga teg sa kii, ñu génnee ko toog, te et puis c'est normal parce que doo jóge fa sori ñëw fekk benn papier ci benn table, nga taxaw, kooku nekk foofu.
Moo waral étudiants yi ñenn dañuy jënd seen ay chaise di ko indaale pour ñu mën a am foo xamante ne bii fa la ñuy toog.
Dañoo màgget, yàgg nañ fi. Buñ sañoon ñu tabaxal ñu ay amphi yu baax yu yaatu yoo xamante ne étudiants yi nañ ci xej.
Bu nawet bi teexoo nag mooy faf ndongo yi fi ñuy toog day taa, ay heure ak lu ni mel fees dell ci seen yaram yi.
Maymuna Ndiaye, jàngalekat yi di professeur yi bu ñu toogul ci xeer it ñi ngi ci jafe-jafe yoo xamante ni mënuñu koo nettali. Loole nag tax na ba ñoom it ñu yëkkati ay kàddu wax tuuti ci jafe-jafe yooyu nga xamante ni ñi ngi koy jànkonteel. Moonte de buñ dee wax njàngale mu am qualité, université Cheikh Anta Diop tax na ñuy wax, waaye tey ji njàngale mi fan la toll ci wàllu qualité? Dañ ciy ànd ak Aïssatou Paye Fall, moo di Diop.
Jafe-jafe ñiy jànkonteel ñoom jàngalekat yi nekk ci daara bu kawe gi bëri na, ñu dem ba di ko lim tëleen bés bu ñu xëyee di ko dund.
Problème yi ñuy jànkonte bëri na. Premier problème bu njëkk bi moom mooy problème bureau. Collègues yi amuñu ay bureau yu doy. Ñu bëri dañuy entassé wu si ay bureau, ñett wala ñeent par bureau. Munuñ nekk si ay bureau yoo xam ne leen di permettre ñi préparer seen cours normalement.
Ñàkk jàngalekat yu doy ak jumtukaay yi ñuy soxla bokk na ci li leen jural ay gàllankoor.
3000 nit lañ ko prévoiroon faculté des sciences, 3000 nit. Léegi ñu ngi dem ba 10,000 ak 3000 la ñu nekk léegi. Ce qui fait que suñu buggee organiser examen, étudiants yi duñ fa xëcc. Am na ñoo xam ne 2000 copie la ñu corriger, ñeneen yi 3000 copie nga bëgg ko corriger en une semaine wala en 2 semaines. Xam nga loolu dafa métti. Am na ay collègues yoo xam ne sax dañuy dem ba feebar.
Boo doxantoo ci bërëb yi ñuy tàggatoo, dangay dax sa gémmiñ.
Beneen problème bi moom mooy problème matériel yu ñu am si salle de travaux pratiques yi, que ça soit travaux pratiques physique. Matériel yu fi nekkoon depuis 89 bu ñu nekkoon première année, yooyu ñoo fi nekk ba léegi. Chimie, amuñ produit chimique sax, produit yi ñu war a permettre ñi def manipulation amuñ ko. En biologie animale, biologie végétale aussi, presque même type de problème la.
Jàngalekat yi nag ñoom nee nañu bu ci nguur gi taxawul, université bi dinañu ko ñàkk.
Aïssatou Paye Fall, beneen jafe-jafe bari na ci étudiant yu wax français yu yëngal Molière fa mu tëdd. Loolu it doon na ay jafe-jafe, waaye ñi seen xam-xam màcc ci wàllu njàng mi ñoom dañu jàpp ni rek lépp waroon nañ caa taxaw ca ba muy teel, maanaam njàng mu suufe mi, waaye tamit politique bi nga xamante ne ni tëral nañu ko ci wàllu njàng mi dafa desee ñoŋ lool. Dañ ci ànd ak Ibrahima Kamara.
Tolluwaayu njàng mi sooxe lool ci Sénégal.
Am ay ndongo yu déggul sax tubaab.
Professeur bi, condition yu muy jàngalee du condition yi gën. Léeg-léeg sax dana wax ñi toog ci kanam dañ dégg, ñi nekk ci ginnaaw duñ dégg, parce que amuñu micro, parce que amuñu fu ñu toog. Loolu lépp dafa nekk loo xam ne lii dafay am lu muy def ci njàng mi. Booleeg ñi nga xam ne ñoom ngay jàngal, li leen dese ñu xam li ngay wax foo ko jëmee dafa bari.
Laaj bi di faral di samp mooy mbaadu njàng mu suufe mi moo tumranke lool.
Ci at yële passé bi fi Banque mondiale ñëwee nañu dañuy jël lu ñuy wooyee volontaire ak vacataire, maanaam koo xam ne kii dañ lay jël dugal la ci biir njàngale mi te am loo lijaasa yi war, am loo xam-xam bi war, duñ la jox jumtukaay yi nga xam ne ñi boo fekkee am na lu loo xam ne amuloo ko, ñu dimbali la ba nga jot ci, yokk ko ci li nga xaman ndax nga gën a jëm ci kanam. Ñu ne loolu aussi il faut ñu àla kuli ani ñu fay ko.
Ndongo yi di ko nangu sax.
Problème bi problème bu général la te mi ngi commencé depuis école primaire. Waaw, parce que élèves yi liñ leen di jàngal ci primaire, pour man français dafa xaw a diis ci ñoom et puis maîtriser wuñ ko.
Est-ce que si suñu professeurs yi la wala est-ce que si kan la? Parce que la question bi dañ ko poser entre nous.
Ñoo ko jëkk a jooytu étudiants yi, mais étudiants yi bala ñoo jooytu ñoom nañ xool seen bopp, fan lañ jógee, naka lañ leen tàggate, naka lañ ci yan anam lañ leen tàggate ak yan jàngalekat ñoo toppatoo seenam njàng ba mën a wax ne lii ñu jàngkat aha mën naa jóge fii dem fee.
Njàngum Sénégal doonoon royukaay ci ay jamono, tolluwaayu xam-xam bi ak ni mu muccoon ay di gën di deltu ginnaaw saa su ne.
Yegsi nañu ci xibaaru tàggat yaram yi. Tënk li la ñu koy tàmbalee ci wàllu football, lu soxal 23eelu journée bu championnat local bi. Tey jii bu 4 waxtu jotee ci ngoon, stade Demba Diop, NGB dana dalal Yego. Bu 6 waxtu ci ngoon jotee, ISO dana dalal Casa Sport. Résultat yi nag nii la tëddee: Stade Mbour ak AS Pikine 1 bal ci dara, Linguère Touré Kunda 2 bal ci 1, Olympique de Ngor ak Duc 1 bal ci dara. Ñu daal di wax ci mbirum golf, lu toll ci 40 hectares la ñu teg nag ngir tabax terrain bi nga xamante ne nii war nañ fa amal tàggat yaram bi di wàllu golf. Loolee nag ngir gën a suqali golf fii ci diwaanu Sénégal. Njiitu fédération bi àdduna ci béy di añ, ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Dione.
Ñi annoncé que si biir Diamniadio, parce que loo xam ne loolu dañuy yàgg ne loolu du am solo la pour golf, ñi d'accord nag ñin que si Diamniadio plateforme boobu dinañ si joxe 40 hectares boo xam ne dañ siy def terrain golf. Loolu dafa am solo parce que terrain golf, tourisme aujourd'hui, foo mënta dem si monde mi, touristes yi nga xam ne dañuy am maanaa, am njëriñ, lu ñu lay njëkk a laaj mooy ndax sun dëkk am na golf yi 18 trous, am na golf yu baax. Kon boog loolu ñi am si yaakaar bu rafet, suñ si jotee dinañ ko defar ba mu ni mu waree.
Ci wàllu golf ba tey, compagnie assurance AXA gën na lëkkaloo ak fédération bu golf fii ci Sénégal. Loolee nag ngir gën a seet nu ñuy def daal ba wàllu golf bi ñu gën ko may doole fii ci réew mi. Ñu teewlu Alioune Diagne ci micro Cheikh Tidiane Dione.
Partenariat s'inscrit dans le cadre de notre responsabilité sociétale d'entreprise dans différents domaines.
Ñun am nañ ay partenariat ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngatu ci lépp lu jëm ci wàllum tàggat yaram, maanaam mun nañ ne fédération yëpp, bu ci mel ni Fédération sénégalaise de basketball ak Fédération sénégalaise de football ak ñi nga xamante nag ñoom ñooy waa golf. Ñun tamit nag soo gisee ñu sax daal di lëngoo ak ñoom, moom mooy dafa nekk sport boo xamante ne sport bu ñu bari amoon yenn gis-gis, foog ne daal ñi am rek ñoo koy def. Loolu sax moom moo tax ñun daal ñu jot cee dugal suñu loxo. Nekk na tamit sport boo xam ne am na solo lool ndax sport bu digne la.
À se diversifier, à se démocratiser. Un sport qui engage pas mal de valeurs que nous partageons, la sérénité, le développement, la persévérance et l'opiniâtreté. Ce sont ces valeurs que nous essayons de partager avec le milieu du golf.
Gannaaw tàggat yaram, ñu ànd yër li yéenekaay yi xëyandoo ak borom. Jërë ngeen jëf.
Ngeen jëf. Sàkki leen pexe wuute yi ñaan ak i muslay te xam ne li saltige séeréer yi gis ci réew mi bu wàccee ci réew mi, réew mi ñoree ko. Populaire nañu ca centre Malango ga ñu daje woon ngir xool ëllëgu réew mi la ñu gis musiba la. Bokk na ci élection yu ànd ak fitna, réew mu jaxasoo ba mel ni fukki nit yu lëng-lëkk, ay mbënd yu dellu si ak baykat yoo xam ne séeréer yi nee nañu ren njéeréer yi dinañu leen sonal ci seen tool yi. Ca saltigo yooyee yéenekaay bi dañu am na ca kenn ku ñu naan Serigne Mbaye Guèye Dieng, la mu xam le ñaar la. Benn moo di Macky Sall bu jëlite matuwaay réew mi dana jaxasoo ba jaaxal ko. Ñaareel ba di Casamance ak jàmm jañu fay sàkk. Populaire nañu saltige bi la mu wax moo di loolee lépp guddal mbayum noor la, ne du am jàmm li fekk la ñu war a def defuñu ko. La ñu war a def la saltige ba wax moo di jàmmi Casamance munta am te jaarewul ci ñeenti jigéen, ñeenti jigéen yoo xam ne ñett ñi ay séeréer la ñuy doon, kenn ki joolaa lay doon te puune lay doon. Talibe it saltige yi gis nañu ci accident yu bari ak deret yu bari. Direct info ne ko ju baree bari sax. Journal bi nañu saltige yi séeréer yi ca xoy ga ñu doon amal ca centre Malango ga ca Fatick diggante gaawu jàpp dibéer ca la ñu ko wax. Observateur nañu yamuñu ca ne it wax nañu boo waxaale l'accident yu bari yeeg li ko waral. Saltige yi nee nañu dañoo rey doomi jinne, sàkku nañu ci sëfër si ku ci nekk ci ñoom nga sarexa suukar. Walf Fadjri nañu saltige yi li ñu gis dara ci baaxul, accident yu bari, njéeréer yu caxat-caxatee tool yu baykat yi, jàngoro yu bari ak néew yu bari mu néewam mu bari. Observateur nañu saltige yi séeréer yi nee nañu Macky Sall mandaam bi mu nekk dana ko jeexal. Sud Quotidien mel ne ko naan moom Macky Sall na déglu li ko Alioune Badara Cissé di digal. Journal bi nañu Alioune Badara Cissé la muy digal Macky Sall moo di élection locale yi mu dàq ko ba ci jëmmi jamono ngir ñaar. Benn bi moo di wàccaay wa ca war amu ci, beneen bi ci toppit moo di liste yi dafa bare. La Sénégal nañu ca Grand Yoff bu ñu ci waxul ci af dana xam ne ci diggante gaa yi ànd ak Aminata Touré ke ñay jàppal tànk Khalifa Sall, yoon yu ñu jël bu ñu ko wàccul fa ñuy mujj moo di fu ñu leen di suul. Ne keroog dañoo xeex ba seen xol sedd. Aminata Touré nañu ci journal bi keroog su ma tëyul woon ndaw ñu kon bakkan dana fa rot. Waa Taxaw Askan wi yéenekaay bi nañu ñoom la ñu wax moo di ku bëgg a dee weq nit ku ñu bëgg a dugal ci fitna foo jaar da nga fépp. Aminata Touré nañu ci la Sénégal xam nañu fitna ji fan la jóge te leen li sax dafa ñaaw ci góor. Góor gi ñibbi na, xibaar baa ngi ci Observateur. Le Quotidien nañu ci xëtamu njëkk Abdoulaye Wade dem na, ñibbi waat na Versailles. Journal bi nañu tey jii ci ngoon lay jël ropplaanam ngir dem, ñëw na ba dem gisul doom ja Karim Wade. Enquête dina kay nañu ginnaaw weer ak lu topp Abdoulaye Wade def ko Sénégal dafay ñibbi waat France, waaye nee na ci lu yées 20 fan dana dellu si waat. Abdoulaye Wade da doon ñamal si waa Sénégal. Malick Niang ñam na jëlam bu njëkk, noonu la ko Walf Fadjri bindee. La Sénégal nañu Ama Baldé fa jaar, sëll bu ndaw doomu Falaye Baldé gi moo fere ne Malick Niang. Le Soleil nañu ki musta dégg muñal di Malick Niang démb ci ngoon dégg na muñal. Sunu lamp nañu Ama Baldé mi daan Malick Niang ak na mu ko daanele dekkilaat na baay ba Falaye Baldé ndax bëre bu rëy bi mu bëre démb wane na ne doomi mbër kaamil la. Malick Niang nañu ci yéenekaay lii dëgg tey dëgg moo di Ama Baldé moo ma mënoon, moo ma gënoon a taxaw te ñëw na wane ko. Ama Baldé nañu ci journal bi combat bi su ma ko ñàkkoon li ma leer moo di sama baay fa mu tëdd du tàlle. Keneen ku fekk baay ba sunu lamb nañu moo di Ibou Sy, 36 at la am, supporter Ama Baldé la. Yéenekaay bi nañu ba combat ba jeexee ci la ñu ko agressé ba faat ko. Observateur nañu ca coow la amoon ci stade ba la faatu. Libération nañu lamb dimbi ji bari ni fitna ne am na kenn ku ci faatu, Demba Kandji dañu ko agressé, am na beneen police boo xam ne dañu ko yóbbu l'hôpital. Populaire nañu lambi démb ji ña ca faatu ëpp na benn nit, ñaari nit ñoo ca faatu, kenn nit moo faatu ca Yëmbal. Xibaar baa ngi ci Observateur. Bil journal bi Jibi Gisee la tudd. Yéenekaay bi nañu waaja ko luye di Cheikh Diop rey na locataire am. Journal bi nañu lépp a ngi tukkee ci Cheikh Diop mi jiiñ locataire am Jibi Gisee ne day yàq courant.
Mamadou Mohamed Ndiaye ñu di ko jaajëfal bu baax, ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Xibaar yi dina dellusiwaat 19h30 ak 20h. Jaa ngeen jëf ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias.